Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy suivre CSL TV si Bargny. Ñu ngi leen di ziara, di leen ndokkale bu baax, di leen nuyu ku nekk si tur si sant. Kon fa tabarakallah, yegg si nañu si nga xam ne mooy surprise bi ñu leen andil tey, ñëw si daara gi nga xam ne mooy daara al imam Daouda Ndiaye. Moom lañ ko tubbee, mu nekkoon ki nga xam ne imam la woon, nekkoon kilifa diine, nekkoon ki nga xam ne itam métier moo nekkoon jàngale. Kon nag fa tabarakallah, bu fekkee ne dafa doon jiite si jàkke yi ndal daldi ñu dal di ko dellu njukkal, tudde ko daara ji, ndax dafa fekkoon mu lu jiitu muy nekk imam mu nekkoon si daara. Kon nag duñu sori rek, gan gi ñu seet si moom, xam naa ne andil nañ ko beñe bu bëri, andil nañ ko itam fa tabarakallah mburu, ndax ab sekkeen la. Kon nag fa de oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz Mouhamadou Seck Gueye, ñu ngi lay fay di la ziar, di la baal wax, di rafetlu ca teewaay bi nga xamante ne ñëw nga ko fii di nemmeeku daaray Imaam Daouda Ndiaye. Macha allah, ñu ngi lay fay bu baax di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Waa jërëjëf Oustaz Mame Seck, amaana loolu boo ñu ci laajee dinañu sawar ngir tontu ci. Oustaz Ndiaga benn doomu aadama la boo xamante ne ni Yàlla moo ko bind, dogal ko ci Bargny, Bargny fan muy ndal laali si. Waaye it ñu gis ne bi ñu fi dundee at yu néew si la suñu waajur jël ñu laxas ñu yóbbu ñu daara ja muy daaray Baye Alsaan Ñang, teg ñu jaar fa ba 2003 Yàlla def li muy def ci wàllu alquran, macha allah. Bi ñu fa génne it si la ñu ñëw, ñu gis ne Bambilor soxla nañu ab jàngalekat, am ku ma boole ñoom ne am na sama benn doom boo xamante ne mokkal na alquran, macha allah, wala ba ko mokkal it miin na ko, ñu boole ma waa Bambilor. Loolu moo waral sama dem Bambilor, ma dem fa di jàngale mooy alquran ci alpulaar yi.
Li ñuy terale rek mooy liñ fekk xale yi yor ko muy alquran, bëgg rek nga dal di ñu ko terale rek, fay ñu ko nuyoo. Bu noppee nag nga dal di ñu ànd ak yow si xale yi ngir woon ñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan, ngi xam ne fa tabarakallah yaa ngi ak ndaw ñi nga xam ne daal di ko dañoo fer rek ñu andil leen. Kon nag fa tabarakallah al oustaz, bëgg nañu rek nga tànn si mbokk yi ku ñu ubbeelee alquran rek, après ñu continuer émission bi.
Incha allah. Waa kon comme ni ko oustaz waxee rek, ñu bàyyi ko xel. Dañu bëgg incha allahu rabbi dañuy jukki kenn ci xale yi ku ñu naan Xadi Jonna, mu taril ñu amma yatasaaluun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Fa huwa mawlaaka. Kon ndongo yi na ngeen sant bu baax, gërëm seen sëriñ, ndax ku la xamal xaraf rek kooku moo la moom te amoo fayam, rawatina it ki la xamal li nga xam ne mooy alquran. Kon al ustaas, dañuy jàllewaat rek ñu bàyyi la mbir mi nga xool rek nan lañuy wanele ak xale yi fa tabarakallah.
Ñu ibbi téere bi, Suuratu Gaasiya. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. A'uuzu hal ataaka, a'uuzu billahi aca bismillah. Hal ataaka hadiisul Gaasiya.
Wàcc leen suuf, wàcc leen suuf.
Waaw sëñ Ndiaye, kon xam naa rek dañuy dem si xale yi nga daal di ñëw présenté xale yi. Wala asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum. Jalisu. Ah kon oustaz, xam naa rek fa tabarakallah oustaz Ndoye moom lañ fekk Mouhamad. Ah oustaz, dama bëgg rek nga wan ñu xale yi sa njaboot, nga wane ñu itam fa tabarakallah ñan ngeen fi jëlal après ngir ñu daal di ñu taarix rek incha allah rabbi. Bismillah oustaz, nga présenté wu.
Baad auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla bu baax ci initiative bi ngeen def nii, ndax lu rafet la ci, ndax da ngeen jóg pour dooleel diine ji, dooleel franco arabe yi. Te comme ni ma ko waxee daal, comme da ngeen ñëw pour xam li nga xamante ne ni moom la ñuy def ci xale yi, dañ ciy sawar lool pour wane ko, dañ ciy sawar lool. Xale yi, léegi pare ngeen pour taril leen. Léegi ma ne antum jamian, bismillahi rahmani rahim, waylun li kulli hummazatin lumaza. Bismillah. Omar Ndiaye, taal hunaka. Aha, aha, ah, kaay, ah, kaay taxaw nii, teel micro bi. Aha.
Comme xale yi seen performance li mu leen jàngal après nag du ñàkk rek mu am ñu mu si jikko rek ñu daal di ñoo taarix. Asalaamaaleykum wa rahmatullah Seyda.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi tudd Yaay Laay, madame Thiam. Man may encadré xale yi côté français. Depuis janvier ba léegi intégré naa école bi, mais comme ni ñu koy waxee tout le temps rek, macha Allah, parce que xale yi mooy loolu, ndax xale bu nekk ak performance am.
Ku si nekk tamit ak niveau de compréhension. Kii bu fekkee niveau am dafa lent, kii niveau mu ngi élevé, ça dépend. De ce fait, man ak oustaz Ndiaga ak ñeneen ñi nga xamante ne ni ñoo yore école bi, on a eu à convenir que ni ñu fexe ba xale yi mën a bind. De ce fait, j'ai eu à dire à leurs parents que ni ñu jëndal leen cahier double ligne, crayon noir, gomme. Comme ça bu ñu ñëwee ñu fexe. Damay indiwaat keneen, awalaay.
Awalaay, awalaay.
Gis nga boo gis.
Wax dëgg Yàlla, liggéeyam bi mu sumba nii, Yàlla na dem ba mu romb njortam, ba mu yaakaar ne sax mu di ci jéem a jot sax ñenn ñi ñëw di taxaw ba mu gis ne affaire bi dox nag doole. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, kon alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Comme te émission bi commencé woon nañ ko si bismillahi rahmaani rahim ba yegg si alhamdulilah rabbil alamin. Dina wax ne mbokk mi nga xam ne moom la ñu seet si tey muy Oustaz Ndiaga Seck, moom fa tabarakallah jàmbaar si diine ji, jàmbaar la itam si li nga xam ne moom lañ yëngu si wàllu jàngale. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a barkeel xam-xam bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di wax ne moom it si équipe SLTV la bokk, ndax moom mu ngi fay taxaw émission bu am solo, ndax mu ngi def tafsir di jàngale fa tabarakallah. Kon daal Oustaz Ndiaga, xam naa ñu ngi gën a kontaan bu baax a baax a baax, di wax ne rek yal na Yàlla defal la ndam.
Amiin yaa rabbal
Di gërëm itam ki nga xam ne ñooy ñi la dénk mbir mi, di si jiital Imam Ngoy, surtout moom, waaw, macha allah, mention spéciale.
aalamiin. Surtout.
Di nuyu itam ki nga xam ne mooy Baye Jéeri, Imam Jéeri Samb, moom itam yal na Yàlla fay ko.
Imaam. Amiin yaa rabbal.
Madame Thiam, ñu ngi kontaan bu baax a baax si nan ngay def ak fan ngay jaar ak ban numéro nga ñu mën a baax rek ngir sa numéro ku la bëgg a jot.
Waaw.
Loolu bëggoon nañu nga kii ko incha allah. Kon.
Waa, balaa ñoo wax ci loolu, damay sant ñi ma nekkal fii, muy Oustaz Mohamed Ndoye. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la ci xale yi, mu ngi def kéem kàntanam, ñu ngi koy sant si loolu. Oustaz Salihu it kazalika, moom sànq la yeeweeku, waaye madame Thiam moom, wax dëgg Yàlla, moom it jàmbaar la lool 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 lool. Léeg-léeg sax dama koy wax Mouhamad mii, dama koy wax, ma ne ko madame moom jàmbaar la. Léeg-léeg dama koy ñeemte sax ba démb maa ne ko noppalul, démb maa ne ko kuy jàngale ba mu ne kaa démb noppalul. Wax dëgg Yàlla, loolu sant Yàlla la. Di la wax ne nag, comme ni nga ko wax léegi rek, xale yi moom, ku yaakaar ne fii yomb na, yombul. Ndax bis topp muy woote naa fan yële passé réunion parents d'élèves, am naa groupe WhatsApp parents d'élèves, waaye li ma leen gën a tegal mooy 8h30 ku mu fekk sa kër jarul ngay ñëw. Ñenn ñi sax ñu ngi doon xëccoog man, waaye li ma leen wax mooy gis naa ne français bi ñi mu am 5 ans, 6 heures ñu ngi taxaw di jël oto di dem Tëngéej wala 7 heures. Kon Alxuraan bi ñu bàyyi ko xel te xam ne lii moom mujje bi ci topp muy 8 heures bu la fekkee sa kër, 8h30 bu la fekkee sa kër jarul ngay ñëw. Ñiy jàngale fii loolu la ñu signé ñun ñii, ku si am ngànt na nga woote téléphone ñu fattal la foofu turu boobu, ndax nit lépp looy wax def fekk yow nga jiitu sa. Waaw, bi ci topp muy suñu numéro 77 074 31 68, WhatsApp bi 70 771 52 38. Wax dëgg Yàlla, loolu lañ ne woon, incha allahu rabi bu neexee Yàlla dinañ ko si sànn. Di sant ñëpp, di gërëm yéen it, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, yow ak soxna maam Jaara, macha allah. Oustaz, ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax jox nañ la lañ la war a jox muy wàllu daara. Boo deful woon lii nga tooñ. Wax dëgg Yàlla, démb rek mooy sa woon sa anniversaire, macha allah, woo mbokki taalibe yi, teral leen lépp loo man ngir lan, ngir sant Yàlla. Sant Yàlla nag dara ëpp si nga joxe ñam. Wax dëgg Yàlla, te loolu démb def nga ko, ba ñu nekkoon ba ay minuit, macha allah, te loolu nga génn ñu ci.